Gouverneur yi ak ñi nekk seen ginnaaw, muy préfet yi ak sous-préfet yi, di nuyu waa Assemblée nationale, au conseil, conseil économique, di nuyu bénéficiaires yu programmes sociaux yi nga xam ni moo ñu fi dajale tey, di nuyu partenaire au développement yiy jàppale Sénégal ci liggéeyam. Bés bi nag tey du ñu ne gulet, ndax dañu taxawalaat programme boo xam ne programme ndimbal jaboot la, programme boo xam ni xam nañu ne bi mbas mi amee ba tey jafe-jafe yi bëri na ci àdduna bi. Coono boobu jeexagul. Guerre bi am fële ci Ukraine ci digganteem ak Russie, mu sore ñu lool, waaye mu am ay jafe-jafe yu tar yu mu am ci ñun, am ko ci àdduna bi yépp nag. Ndax guerre ba tax na la doon génn ci réew yooyu nga xam ne ñoo ëpp lu ñu daan béy ci blé, nga xam ne képp kuy defar mburu lu ci gën a am solo mu ngi jógee ci blé boobule, ak pétrole bi nga xam ne lii am pétrole ci àdduna bi, 100 boo jël 40 yi foofu la doon jógee, te tey kenn mënatu fa génne dara ndax ay sanctions ak xeex. Loolu dafa am conséquence tey ci njëg yi. Pétrole bi yokk na yokk bu ëpp dayo. Waxtu wi bu du loon li gouvernement bi def pour téye prix yi, kon kenn du ko àttan. Moo waral pour bloquer prix yi, bloquer courant bi, njëg li, ñu yëkkati 350 milliards def ko ci pétrole bi pour nguur gi di ko fayal askan wi pour ñu bañ a yokk njëg. Naka noonu xam ngeen ne njëgum mburu, sama mbokk séeréer yi ñoom dañ ko bëgg bëgg ba bu ñuy wax dañuy wax mbuuru, dañ koy prononcé tellement dañu bëgg mu gaaw a jeex. Kon mburu mi waroon nañ ko téye ci prix bi mu nekk. Mburu mi, ceeb bi, dëwlin ak suukar, gis ngeen ne wàññi woon nañ njëg li, te loolu nguur gi dafa bàyyi lépp lu doon taxe yu mu war a am, waroon dugg ci budget bi, mu dindi ko. Waaye loolu doyuloon, ñu defaat ay pexe pour que loolu yëpp toll fi mu nekkoon, benn njëg bañ a yéeg malgré contexte bi nga xam ne bu jafe-jafe la ci wàllu àdduna bi. Loolu it lu toll ci 167 milliards, 157 milliards def nañ ko pour téye njëg yooyu la ci wàllu ceeb, diwlin, suukar ak li ma leen wax. Yemuñu foofu, liggéeykat itam yor njaboot, ñoom it ñu yokk seeni payoor, boo xam jàngalekat yi la, ñuy dem kër docteur ak yeneen i fonctionnaires yu nekk ci nguur gi, lu toll ci 120 milliards, lépp ci benn budget atum ren ji. Loolu nag liggéey la, du wax waxi kese mënul def résultat bi. Liggéey dëgg dëgg ak farlu ak am ay pexe, waaye surtout am yéene ci sa askan. Moo ci wàllu woowu jàmbaar la. Bi ñu gisee ne xaaruñu woon kenn bi ñu def bourse de sécurité, suñu budget lañ ko jëlee pour wane yoon. Bi ñu demee ba gis ne amul parparloo, amul politique politicienne, ci suuf la nit ñi tànnante seen biir ci dëkk yi ak quartier yi pour taxawal ñan ñoo yelloo ndimbal yooyu la, muy programme bourse yi, muy programme CMU, muy yeneeni programme sociaux. Ñoom ñu ne kat Sénégal jar na jàppale, moo waral ñu def li ñu def ñoom itam ngir jàppale ñu ci effort yi ma wax, ba tax ren ñu jël lu toll ci 657 milliards pour def li ma leen wax, téye njëg yi ñu toll fi ñu toll. Waaye xamoon nañ ne malgré loolu am nañu seen loxo jotul seen digg ginnaaw. Ñu ne nañu wutaat ndimbal loo xam ne waa registre national unique ñoom lañ koy jagleel, mu toll ci 500 ak 42, maanaam 543 000 ay njël, boroomi njël. Ñooñu ñoo moom programme bii tey nga xam ne ku si ne danañ la jox 10,000, muy 80 000 francs. Boo ko boolee muy 40 milliards ak ñett yoo xam ne ci bésu tey bi dana wër Sénégal. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Ma leen di sant nag ndax 40 département ak juróom-benn yi ci Sénégal yëpp daje nañu fi. Kon maa ngi leen di sant, di leen wax ne suñu yéene de ëpp na sax lii, te saa yu ñu ko mënee daañu ko yokk. Loolu moom laa bëggoon wax, di santaat waa Banque mondiale, di sant Union européenne, di sant réewum Angleterre muy Royaume-Uni, di sant Allemagne bi nga xam ne ci fonds fiduciaire boobu ñoom ñoo ko boole ak li waa Banque mondiale am muy IDA pour génne alal jooju jox ko Sénégal. Ku ñu wóoluwul nag wala wóoluwuñ sa liggéey, du ñu la jox loolu. Te àdduna bi yëpp ko soxla. Te ñoom seen président bu mag bi jiite Banque mondiale, weer wi ñu génn ñëw na fii Ndakaaru, muy David Malpass, wone vraiment mbégteem ci liggéey bi ñuy def. Te Sénégal ñu ngi koy cité ci exemple en matière de protection sociale. Protection sociale nag mooy ñu jàppale askan wi ci wàllu retraite, ñu am retraite minimale boo xam ne bi may ñëw ci réew mi am na ñoo xam ne à la traité dañu doon pension lu ñuy jot 1000, 2000, 3000, amatul ci réew mi, parce que taxawal nañu pension minimale boo xam ne gën gaa néew 7000 lay tàmbale jëm kaw. Te yokk nañu ci pension yi 50% diggante 2012 ak léegi. Loolu yëpp day wone taxawaayu bourse de sécurité familiale, taxawaayu protection sociale. Moo waral semaine bi ñu génn dama ne gouvernement bi, dëkk yooyu ñu doon wax dëkk ñi am feebaru leeb, te région boo dem am na dëkkam, ci 1966 lañ ko defoon. Boo demee Fatick am na Sowaan, boo demee Kaolack am na Koutal, boo demee Thiès, ku ne amoon na ab dëkk bu ñu fa def, te loolu amatu fi. Faj nañu leen, waaye ba tey seeni doom, seeni njaboot, boo ne dëkk nangam laa fii laa dëkk, ku ne di la xool. Loolu dindi nañ ko bés ni ki tey, amatul benn dëkk ci Sénégal bu ñuy tuddee village de reclassement, c'est terminé. Mais nee naa aussi ministre bi na dem ci dëkk yooyu, ña fa nekk ñëpp, njaboot yooyu ñu dugal leen ci CMU, dugal leen ci programme bourse de sécurité familiale, dugal leen ci filets sociaux, parce que bu ñuy wax aussi jàppale, dañuy tàmbali ci ñu mel noonu ak handicapés yi, muy personne vivant avec un handicap. Nee naa leen am na ay handicapés yoo xam ne amaguñu carte d'égalité des chances, am nañu ko ci am te amaguñu payoor. Donc loolu yëpp lu ñu war a saafara la pour que bépp personne vivant avec un handicap bu ñu répertorier, jox la carte d'égalité des chances, nga mën a am accès à la bourse de sécurité ak à la couverture universelle. Lii moo doon ci gàttal li ma loon doon indil tey. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Maa ngi nuyu it madame la première dame. Maa ngi nuyu ministre yi fi teew yépp. Maa ngi nuyu autorités yi fi teew yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñépp. Maa ngi nuyu itam madame la déléguée ak délégation bi mu àndal yépp. Maa ngi nuyu ministre développement communautaire. Maa ngi nuyu yëpp yéen Samba Ndiobène Ka, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen Jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, maa ngi remercier nag le président de la République, c'est Macky Sall. Maa ngi koy remercier bu baax, ndax wax dëgg Yàlla li mu def, ah, xam naa ne baax na lool ci population bi, ndax man bénéficiaire bourse familiale laa, moom laa commencé woon ba bourse familiale di commencé, waaye damaa mujjee dem ba nekk relais communautaire di encadré waa bourse familiale, nekk aussi relais Yokk Koom-Koom. Loolu yépp nag boo gisee ñu di ko def, parce que dañu bëgg a jàppale président, parce que président dafa doon koo xam ne kii, wax dëgg Yàlla, dañ koy gërëm di ko sant. Gàcce ngaalaama moom, tàccu leen ko bu baax, ndax fi ngeen may gis nii, bi ma commencé di am bourse familiale, benn yoon, ñaari yoon laa fay commencé taxawal sama poulailler, di defar ginaar, di jënd par tuuti tuuti, par tuuti par tuuti tuuti, ba wax dëgg Yàlla maa ngi ciy sant, di si gis sama bopp baax a baax a baax. Bu Yokk Koom-Koom ñëwee aussi, renforcer ñu bu baax a baax, ndax Yokk Koom-Koom it, wax dëgg Yàlla, waa délégation, waa EVE, maa leen di gërëm, di leen sant, di leen nuyu, ndax ñoom dañoo jegeñ, dañoo jege population bi nga xam ne bii ñoo nekk ñoo gën a suufe. Dañoo jegeñ waa EVE, di ñu naab naabee, di ñu nax naxal, di ñu feccal, di ñu woyal, ba nga xam ne bii dañu jege, dañoo jege lool sax, di ñu jàppale itam. Ma di la ko wax nag, monsieur le président, ma di la xamal ne la waa EVE itam, waa délégation dañoo jegeñ, parce que Tëngéej, madame la déléguée ñëw na fa ñaari yoon si Yokk Koom-Koom bi. Dëgg Yàlla, jàppale ñu si lool nag, ñu def suñuy ASEC, def suñuy kees, di épargner. Dëgg Yàlla, man bourse familiale bi ak Yokk Koom-Koom bi si laa fayale samay doom ñuy jàng école, parce que aw ma ko woon, ndax veuve laa bi ñu may jël. Waaye wax dëgg Yàlla, fayal naa samay doom ñuy jàng école ba tey jii ñu am si ay diplôme. Booy man ak yeneen ak yeneen. Maa ngi si CMU bi itam, parce que CMU itam bénéficié wu naa si, parce que maa ngi ciy faju, sama njaboot di si faju. Wax dëgg Yàlla, te itam doo fay dara boo amee bourse de sécurité familiale, doo fay dara si CMU bi. Yokk Koom-Koom bi itam maa ngi si gis sama bopp lool. Président Sénégal daal, émergence bi nga doon woote, wax dëgg Yàlla, ñun gis nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk population bi nekk si suufa suufa suuf, gis nañ ko ñun, ndax boobu ba léegi ñu ngi si gis suñu bopp, di kontaan. Dëgg Yàlla, ASEC bi ñuy def, dañuy jàppalante suñu biir, di lebalante, di buñ tojee kees, ku si nekk am si li nga si am, jàppale sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, mu ngi lay gërëm di la sant. Jàppal ne nag man li may wax nii, sama junni moroom nga ko bëgg a wax ci salle bi ak Sénégal yëpp ba Sénégal daj. Dëgg Yàlla, sama junni moroom a ngi taxaw tey, kontaan ci lool, gis ci seen bopp. May wax nag ci seen kàddu, waaye ndax man population bi may encadré, dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañuy kontaan. Suba gu nu xëyee dañ may seet ba si transfert bi ngay mujjee def nii. Transfert bi, dëgg Yàlla, ñëpp ñëpp ci kontaan, ndax koo woo ne ko mag président da laa bëgg a transféré 80 000 francs, day kontaan bay fecc. Du xam lu mu lay wax.
Jërëjëf.
Du xam lu mu lay wax, dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te wér. Ñu ngi lay ñaanal, ñun daal ñu ngi ci sa ginnaaw daal, ñu ngi ci sa ginnaaw daal ñun.
Jërëjëf.
Merci.
Merci, jërëjëf. Ñu tàcc ko bu baax a baax.